Papa, yaay, doom, mag, rak. Tey jii doomu Moustapha Sarré, laaj leen ko fu mu nekk. Ab tailleur la de. Doomu Moustapha Sarré ab tailleur la de. Bu sa Sarré fii la doon ñawee. Gisatuma ko place am nag, xaw ma fu mu ne. 2 at a ngi rombatuma bu sa place am.
Yow tailleur.
Xam nga wax ji day set ta leer. Léegi nag nomination familiale yi.
Yow tailleur.
Yow gars yi, yow gars yi,
Man sama Man des médias laay liggéey.
Yow gars yi nee nañ yow tailleur. Waaw.
Damaa nekk doomu
Mais moom liggéey faj na moom.
Moom du doomu ministre. Moom du doomu ministre te day bay.
Appel à la famille. Étudiant bi jàngi woon ba ñëw, ki jóge Canada ñëw indaale diplôme am, bëgg a liggéeyal réew mi, amul mbokk, participé wul ci projet bi, jëloo ko, mu takkaat dellu. Léegi 40 000 étudiants yooyu, étudiant bi mu koy laaj, ci nga ko dóor, ci nga toj bëtam, ci nga damm loxoom, ci nga ko def damm tànkam. Ba ci biir xeex boobu nit ñàkk na ca bakkanam. Waxuma kenn ko rey nag, miimalu ma kenn, accusé wu ma kenn, sama yoon newu ci. Da ngeen ko réglé. Ki ko rey moom, Yàlla bindal na ko ko di ko xaar. Te ku rey benn bakkan te tey ko, sëñ Muntaxa neen safara nga jëm. Waxu ko sax, wax Yàlla boobu moom Yàlla mën na koo réglé, du ma ci sori. Waaye étudiants yi, fi may jeexale mooy dama leen di ñaan njekk. Moustapha Gueye nee woon na dooma dóor, gaañ ma, daan ma, benn nga ma ciy def. Étudiants yi daaw ba ren nee naa leen du ngeen leen fay, da ngeen maa déggul. Man wax naa leen daaw ba ren duñ leen fay. Léegi nag comme déggu leen samay wax, seen yaram dina ci tànge. Solution bi ma leen di jox mooy muñ leen, dem ñibbi seen kër, toog xaar Yàlla. 2029 ngii may seen. Ah, 2010 barki démb la woon ti, ñu ngi ci lan 2026, 16 ans. Am na ñoo xam dañ naan la boo nee leen l'an 2000 laa judd, ñun la barki démb, 26 ans. Waaye yow kon 2 at yi dafa daa jarati kii, yow mën naa muñ di muñ leen ko. Su ngeen ñëwee ngeen dellu ca mbañ gàcce ya. Mbañ gàcce la tudd. Comme ñii teg nañ leen gàcce, bu ngeen demee ca mbañ gàcce ya faj seen gàcce rek.
Mooy dëgg de.
Mooy dëgg. Xeex bi réglé wu ko, xuloo bi réglé wu ko. Parce que yéen benn ñii dañoo am ñeenti naqar, étudiants yi ñeenti naqar lañ topp. Te na ngeen bàyyi ñii ngeen jàpp étudiants yi yéen.
Voilà.
Mënu leen maanaam yow xoolal
yow une centaine d'étudiants yoo xamante ne actuellement ñu ngi leen Gis naa association wu jeunes avocats yi di leen jéem a indi taxawu pour ñu mën leen a bàyyi.
Mais Fatima, lii lan moo ko gën a metti? Waaye yow Fatima Diop, yow nan ngay jàppe fekk ay nit seen biir néeg?
Nga jàpp leen yóbbu.
Jàpp yóbbu, jàpp di dóor, di mbëkk. Bamba, yow yaa wane say vidéo, ñun lu ñu gis. Gis nañ kuy mbëkk ba wax moto yi jàmbur. Waaw, moto lu yoonam ci laaj bourse ba wax moto yi, police ba yanu birig dóor ci kaw moto. Ñun yëpp gis nañ de. Fekk man li ma gën a jaaxal nag, police yi laay alerté. Xam man du ma défendre kenn. Dàq ci jigéen ba mu dugg ci néeg, nga daw fekk ko fa muy yuuxu, lu mu la jiiñ doo neex a fenal. Jigéen laa wax de, boo ko dàqee mu dugg ci néeg, nga dugg yaa ak moom ak Yàlla rek ne fa, ñu dégg muy yuuxu, su génnee dem ci média yi, lu mu la waxal dama naan dëgg la, yaa ko fa fekk ti. Te kenn fekkiwu ko, yow yaa dugg fekk ko fa. Xale yi ñu doon dàq Bambey nag moo tax may wax. Jigéen boo ko dàqee ba mu dugg ci néeg, góor sax mën ngaa dugg luqati yanu yóbbu, bu yuuxoo ñu dañ ko dóor. Mais jigéen bis bu ne bi alkaati bu fi jigéen jiiñ ne def maa làmbatu, dama naan dëgg la, yaa fa dugg koo ko fekke. Kon moytu leen loolu. Loolu nag dama leen koy jox rek, parce que mën ngaa daje xale bu jigéen bu la gën a wag a fuuf, nga dugg mu sànni yére ya, yuuxaloo woo woo woo, ñu génn, yaramu neen nga koy jàppe, mu ne nii moomu simbi fooy mucce. Sa carrière nag day brisé, doo mën a dem ONU. Te gis nga ONU, buñ la xasee jiiñ jigéen wala lu jëm ci dorog, yow takku der bi moom doo mas a ne am mission dem fa. Bàyyi leen ko xel. Xel mi nag joxuma ko jigéen ñi de, waaye moytu leen jigéen ñi. Kuñ ko tuddal moom Nations Unies wala yeneen mission yi wala yeneen kuréel mbootaay yi, yow takku der bi pare nga fa. Check out lañ la def, même bu fekkee Da ngaa demoon mission, jigéen jiiñ la dara.
Merci. Cheikh.
Ñibbi nga.
Jërëjëf.
Bàyyi leen ko xel.
Jërëjëf, c'est important pour ñu ciy bàyyi xel te xam ne ñun réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. On est des frères et sœurs, ah, ay nijaay ak ay jarbaat lañ ci li nga xamante ne moom moo xew ci université, ñu ciy bàyyi xel parce que également gis nañ la façon bi nga xamante ne moom la ñu taxawee keroog ci biir université bi, honoré wul certains yi nga xamante ne ñoo doon def pratique boobu. Donc nañ ci bàyyi xel. Am na yenn yoo xamante ne jaru ko, parce que également bu ñu lay tuumal fii, sa carrière moom mooy yàqu ci benn fan boo xamante ne erreur lay doon. Loolu dañu ko war a moytu bu baax a baax. Fan yi toog naa fi di plaider certains muy 49e promo bi nga xamante ne tey toog nañ te presque 2 ans yoo xamante ne jotuñu seen salaire. Xam nga ñooñu tam bu fekkee am na ñu bokk ci ñoom dem sur le terrain, yow jotoo salaire, yow yaa ngi laaj sa rappel, bu ñu tasee Dafay xaw a métti. Nañu moytundiku bu baax a baax a baax.
Et chacun a une carrière à
defaraat la façon, xoolaat tàggat bi muy la formation ci takk der yi. Alors, sur la question crise bi, sortie de crise aujourd'hui avec peut-être li nga xamante ne jot na xew ci conférence de presse bi ak les accusations yi ñu teg ci ndoddu ñenn ñi nga xamante ne ñoom ñoo di étudiants yi.
Sortie de crise moom du yomb ak université moom, loolu moom c'est sûr et certain, parce que li Kader di laajte chaque jour ak Bamba dafay amul ci ñoom ci lu ñu présenté. Ils n'ont pas les moyens de régler ce problème là Fatima. Maintenant, par rapport à la police, man j'ai toujours défendu, nous avons tous toujours défendu la police nationale, surtout nag yow. Saa ñu leen bëggee laal tuuti nga bañ, yow Fatima. Saa ñu bëggee wax tuuti ci procureur tamit nga bañ. Saa ñu bëggee wax ci justice ngeen lànk. Yaa ngi dëgg. Et ba ma balaa maa dem ci loolu, pour m'adresser au procureur de la République, tonton Ndoye. Tonton, ku baax nga.
Khalilou Laye Ibrahima.
Tonton, ku bëri yërmande nga. Tonton, ñun nee nañ la tu es le meilleur.
Bàyyi ñu suñu waa ji mu ñibbi.
Bàyyi bàyyi tonton, sonn nañ.
Billaay, sonn nañ de.
Tonton Ndoye.
Te suñu grand, waaw, suñu grand
Tonton procureur.
Tonton procureur.
Waaw.
Tonton, lii dara jaru ko. Tonton, mën naa la invité cere Casamance, dafa neex. Mën naa la toggal cere bu neex, nga ñëw reer si ci man, nga ñibbi. Ñun loolu la ñu xam ci réew mi, teraanga jaru ko. Tonton, bàyyi mu sedd, del bàyyi mu sedd tuuti rek, garaaw yow mënoo dëkk di tàngal teggi tànk vitesse bi dafa bari.
Teggi tànk bi tuuti, ah, tonton procureur.
Ah, wala bëggoo leen loolu.
Non, tu as parfaitement raison, tonton procureur, teggi tànkam.
Ah non. Tonton procureur, jaru ko.
Loolu quoi.
Ay kii la wax, ay waxu démocratie la rek.
Sonal na sama Sonal na sama njaboot gi.
Voilà.
Dégg mu bàyyi sama njaboot gi, tonton, surtout le procureur, bàyyi sama njaboot gi, teggi sa loxo tuuti, teggi pédale bi.
Tonton procureur.
Freiné na, freiné.
Vraiment, li ngay wax tonton.
Na freiné. Tonton procureur, na freiné.
Tonton procureur, lii géopolitique la rek. Gis nga bu ñuy atte Djiby Ndiaye, foofu laa respecté seen waa ji Moustapha Diouf, le doyen des juges là, je pense moom borom mercredi.
Maam Diouf.
Waaw, Maam Diouf dafa am lu mu waxoon lu am solo.
Tuddul Maam Diouf, man maa na ko Maam Diouf.
Waaw, ñu wax ko maam comme nee nañ comme nee nañ kee tonton moom, ñu wax ko maam rek.
Sama moroomu maam
Ah, yow nee monsieur Diouf rek.
Non, wax nañu Procureur, tonton kay, tonton procureur.
Mooy président.
Juge bi ne ko maam.
Ñu naa ko maam parce que moo ko mag fuuf. Man non, xam nañu ko bu baax.
Bien sûr.
Dafa am lu mu waxoon lu am solo. Nee na yéen ñii di nekk ci terrain politique, boo leen xamoon lu ñuy daj ndax yéen.
Dëgg la nag.
Dans le secret de nos travail là, dans la discrétion des enquêtes que nous menons, des poursuites ak yooyu, di ngeen ñu may jàmm. Mu ne yéen acteurs politiques yi, écartez leen la justice de vos actions politiques. Man ma toog fii, ma ne ko waa monsieur le juge, wax nga dëgg, waaye yéen tamit juge yi, génne leen tuuti seen làmmiñ ci ñi nga xam ne dañuy def politique, parce que Modou Fall peut-être il parlait sur un ton politique. Ousmane fa la toog accusé ay nit, mujjul fenn, politique la, nangul nañ ko ko. Voilà, daa ne am na ay opposition yi, loolu politique la, mën na bañ a nekk sax dëgg. Attaque politique la rek, c'est un jeu politique, ci politique la bokk. Ngay wax di dóor ay flèche, xanaa loolu dañ ko bëgg a jëlee fii. Abdou Diouf fa la taxaw, Senghor naan Senghor nu mu tudd Ablaye Wade, fa la ko Abdou Diouf wax amoon, xaw ma Senghor moo ko waxoon, non. Une tête qui n'est pas ah bopp bu mënul yéenu karaw mënul àndal. Mais loolu c'est des boutades politiques. Bu ñu ko jàppee foofu rek jàmm ne ñooy. Mais mënoo nekk fee tonton procureur, yow sa gaayen bi daal ku ko laal sa waay nga mer quoi.
Doo comprendre.
Mais loolu c'est pas, c'est rafetalul suñu démocratie quoi. Il faut pas que la justice détruise le jeu politique. Xaw ma ndax vous comprenez ce que je veux dire. Il faut pas que le parquet aussi puisse détruire l'élégance politique quoi.
Bien sûr qu'on comprend.
Amul njëriñ. Nañu bàyyi acteur politique ñu def politique. Tant que on ne parle pas de meurtre, de menaces, de révélations qui peuvent détruire le pays, la justice war na mën a xam ne.